Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dañu ko jëmee ci kàddu yi nga xam ne dañ koy faral di yëkkati, di ko jëmee ci njiitu réew mi wala ki topp ci Jomaay. Turu maire bi, turu moom mel na ni barkeel na, Yàlla nay njiglaayam ki mu ko tudde muy Ousmane Sonko. Bu ko defee, dama seetlu ne kàddu yi fi yëkkati di ko yóbbu ba bari na ñu bari ñu ngi dem ci kaso bi. Kàddu yi gis naa ne bu dee ma tàmbalee ko ci kenn muy Ameth Ndoye. Ameth Ndoye, ku nekk xam na ne kàddoom yi, wax dëgg Yàlla, mënoon nga cee fooge loolu, ndax waxin dafa am ñaari kàddu. Moom Moustapha Diakhaté laa ciy cité rek, cité waat ñeneen ñaar ci beneen côté bi. Moustapha Diakhaté, bu dee Ameth Ndoye, kàddu yi, manière bi mu koy waxee ak ton bi ak fàtte ki muy waxal ak fi wax ji jëm, fi wax ji bàyyi ko ak fi wax ji jëm. Peeseel yow ci sa bopp, peese fi nga jëmi wax ji. Gis nga Iblis, Iblis dafa am lu ko lor loo xamante ni da bari ñu muy lor. Gis nga ndigal bu ko Yàlla joxee, ndigal buñ la ko joxee, xoolal ndigal li fi mu jóge ak fi mu jëm. Iblis lu ko lor mooy Yàlla dana ko sujjootalal Aadama, mu xool ne moom moo gën Aadama te xoolut Yàlla mi ko digal. Dafa waroon a xool rek Yàlla mi ko digal, mu def ndigal li, mais dafa xool Aadama, jàpp ne moo ko gën. Loolu day dal ñu baree bari. Yow yenn saa yi ngay dal ci kaw xamante ni dëgg-dëgg ku toll ni Ousmane Sonko, nga xam ne kilifa la, bu ko Yàlla defu doon mu nekk premier ministre sax kilifa la. Ndax koo xamante ni kilifa ñett yi rek lan lay toppe wala mooy tax nga nekk kilifa. Mooy kilifa bu fekkee boo diglee ñu def, boo wootee ñu wuy, boo laajee ñu jox la, boo nee bu leen def ñu toog. Kooku te yooyu yëpp Ousmane Sonko am na ko fii ci réew mi. Ñi ko fi ëpple sax ci la bokk ci askanu Sénégal yi, ñi ci ëpp ñoo xam bu nee def leen ñu def, bu nee bàyyi leen ñu bàyyi, bu laajee ñu kii, ci la bokk. Kooku boo ko bëggee ne du kilifa, Yàlla jëlati ko defal ko mu topp ci moom mu bokk ci ki topp ci Jomaay. Kooku boo ko bëggee ñàkk warma, dafa mel ne Sénégal yépp sax nga bëgg a ñàkk warma, te loolu day dal Ameth Ndoye mi. Ñaari yi koy waral nag ci wax ji, da nga ci gis xeetu ñàkk yar, da nga gis ca kàddu ya ak kàddu iñaan, na ma Yàlla baal waxin wi, waxinu iñaan. Da nga gis waxin woo xamante ni waxin wu ñàkk woddu la, waxin woo xamante ni dafa doon awra. Loolu nga jëmale ko ci kilifa, loolu vraiment jaaduwul. Te it yow ci sa bopp xam nga ne wax ji kii nga ci jublu, donte yenn saa yi ñuy wax ne man tudduma tur ak nangam. Boo doon jàng téere sëriñ bi, di nga gis muy tudd yonante bi lu bari te du tudd turam, waaye wax ci da ngay xam ne moo ko moom. Rawatina góor di waxante moroom góoram di gaaruwaale gu jéggi dayo ak di wax wax joo xamante ku ko jëmale woon ci yow, yow xam nga ne yow dëgg-dëgg kii ngay tooñ moo la man, moo la ëpp doole, moo la man. Bu fekkoon daa mel ni yow ci ñàkk yar boobu, wala muy mel ni yow ci bëgg aw ay, kon wax jooju mën na koy faj waxin bu nekk. Te kooku sax da nga li tax ñu leen di jël di leen yóbbu police. Yenn saa yi nga gis ne police wax day yéene ma fa kenn mu nekk fa, Yàlla bu fa ña fa nekk Yàlla nañ fa jóge, Ameth Ndoye mi Yàlla na fa teel a jóge. Waaye ñoom dañuy orienté nit ñi. Gis nga kilifa gu toll ni Ousmane Sonko nga taxaw di ko wax baat yu ñàkk teggin, te aw askan nekk ci ginnaaw, askan woo xam xamoo kañ la ñuy jóg, xamoo fan la ñuy jóge, xamoo nan la ñuy jóge, te nga nekk benn nit. Loolu di la jël di la aar sax, loolu baax na ci. Beneen ba ca des, jël la ngir yar ñi waxagut wax ji toll nii, ñu yaraale leen ba ëllëg duñ ko wax. Moustapha Diakhaté bi muy kii di sagatoog, ku seetlu sama vidéo yoo xam naa ne Moustapha de kuy ay mbokkam na ko wax mu wàññi wax ji muy wax Ousmane Sonko. Ousmane léegi kilifa la goo xamante ni Doonut sax kilifa goo xam day toog di fayantu, waaye buñ ko laalatee ay nitay jóg. Te la ma doon wax fi mu toll moo dëkk, bokk na ci ñi njëkk a jàpp te waxeen wu ñaaw. Xam nga nit ñoo xam ne dañoo fal Jomaay, fal ko ci autonomie boo xamante ni démocratie la, nga ne ñi ko fal nangam ak nangam, askan wu nangam, loolu sàgg war may ni la ñàkk leen a respecté. Beneen bi ci des, wàllu xeebaate wi nga xam ne da ciy amaale ak en bi ak iñaan bi, te loolu dafa mel ni jëflanteetoo nit nag Yàlla ngay jëflanteel, ndax mbir mi Yàlla moo ko def. Jomaay Yàlla moo programme woon bu yàgg ne président lay doon. Léegi Yàlla nga bëgg dindi ay waxam. Loolu jàpp naa ne ak di def loo xamante ni li ngay def doo ci am ndam, vraiment du xalaat bu am solo sax. Bu ko defee léegi ma bàyyi boobu. Beneen bi ci des, kii sax naa bañ a tudd turam ndax respecté ko lool ak bëgguma sax ñu jàpp ne waxin wi tamit yu mel noonu ci jublu, waaye waxinu conseil la rek ak njuumte yuy am. Fii dégg nañ fi député mu wax, te député yu bokk ci Pastef la, mu ne ñu laaj ko, mu ne Jomaay ak Sonko sunu amee sunu xuloo, Jomaay mënta am dëgg ci kaw Sonko. Laa ilaha illallah. En tant que koo xamante ni président la, nga taxaw mën a wax ne bu xuloo woon ak diw mënta am dëgg ci kawam. Loolu sëñ bi wax ji dañuy nuru ne wax ju kii la, ju rafet la, ju waaye ñàkke worma yi ngi ci biir. Te kilifa dafa bari yoo xamante ni boo ko defee rek ñàkke worma la, wala ñàkk ko delloo àqam la ak cëram. Te wax jii rek kii àtte, ki déglu wax ji na déglu ma répété ko wala ma wax ko wax ji bu tourné woon ñëw fii moom nan la teg waa ji ki ma koy wax, kii xalaat ni na xalaat bu noppee na ci teg dëgg rek, bu mu seet leneen. Wax ji mu wax moom député Pastef bi ne bu Jomaay ak Sonko xuloo woon mënta am dëgg ci kaw Sonko. Wax ji léegi su ko wëlbati woon jëlale ko Sonko ne Sonko bu xuloo woon ak Jomaay mënta am dëgg, yaakaar naa dina am lu ëpp 72 heures moom. 72 heures dina am lu ko ëpp. Lu tax bi mu ko waxee Jomaay dara xewul? Kon nit ñi nañuy jël nag sunu kilifa Sonko, ku nekk xam na ne Jomaay doon président dox na ci, wax na ci lu nekk, coono moonu ko proposé sax. Kooku ku nekk xam na ne moo tax mu nekk président. Waaye nag ànd ak loolu lépp fi ñu toll, darajay Jomaay yomut ak darajay Sonko. Kii président la, kii Jomaay la. Sonko bu doon dem, Jomaay di ñëw, dañuy arrêté Sonko, Jomaay dem. Loolu Yàlla moo ko def ak règle yin tërale réew mi. Loolu kenn sañu ko bañ. Waaye nag ànd ak loolu lépp kon nañu delloo war ma ji. Tey wax ji bu ko wëlbati woon jël lii yóbbu ko fee, jël lii yóbbu ko fee, dina am lu ëpp 72 heures. Lu tax ñëpp na ci cell? Il faut ñuy jéem di gëstu dëgg nag, di ci jéem di ci wax lu mu néew néew, ndax Yàlla moom moo ko bëgg. Te waxoon naa fi ne dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Te man loolu dama koo gëm, gëm gu wér laa ko gëm. Beneen bi ci des dinaa ko tudd ndax xañ na bu ma ko gisoon wax ko ko, te wax na ko moom it lu mel noonu, njuumte lu mel noonu laa ci génne ko. Ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye dafa wax ci émission boobu muy defal Fadjri ne Jomaay de ak li mu mën a def pour delloo Sonko njukkal bokk na ci même bu tabaxoon réew mi ba mu tabaxu àgg fi mu bëgg àgg, te mook Sonko ñu am ak réeroo, loola échec la doon, moom mooy réussirul dara. Su fekkoon ne deful dara ci réew mi te mook Sonko dafa nekk ba noppi jël lenge yi, wala Sonko nekk en place, wala mook Sonko digganteem nekk, loola day mel ni réussir na lépp. Te lu mu mën a def, te wax ji dafa wax ne lii moom ci président Diomaye laa ko jëme. Kilifa kenn du ko yedd ci pénc, surtout wax joo xam bu ko xoolee, bu ko gisee gis ci boppam, gis ne wax la joo xamante ni wax ne gor de dañuy wax ne lu ñuy wax lu nekk dañuy wax ne as ndox, as xaalis, as nangam, loolu dañ cey jublu lu tuut. Waaye bu ne as gor dañoo jëmal réel gi bi. Kon Jomaay lim mën a def rek mooy doon as gor delloo ko Sonko. Loolu sëñ bi ëpp naa wax, loolu njuumte la, njuumte la lu rëy. Jomaay président la, kilifa la. Te man de li ma yëg xeet wi mu bokk di xeetu séréer, ñi gën a sàmm ngor gën koo suuxat ci Sénégal, ñoom séréer yooyu ci lan bokk, mooy xeetu séréer. Ñun ñëpp ñoo ko xamandoo, mooy séréer xam na ne ñoo gën a sàmm ngor, ndax liñ gën a xam ci ñoom mooy jom, te jom mooy ngor. Kooku boo nekkee di ko wax ne ko bu defee nangam, te wax ji tey boo ko jëm wëlbatiwaatoo nit jële ko fii jëmalewaat ko fii, léegi nan nga mën a digale kii? Ndax parce que lim ci waxale ne Bu dee koo xamante ni amoo woon groupe WhatsApp sax, amoo ko woon, kenn foogu la woon, fa ñuy joxe kii déposé kii sax xamoo ko ak nangam, mosoo jéem, mosoo dox jëm ci kii bi, loolu nga xëy ñu fal la président, kon kooku war nga koo delloo waat njukkal. Dëgg la, waaye nag nan xam ne nag Jomaay ak Sonko ñoo bokkoon parti bi. Jomaay di sonn, Sonko di sonn. Bu ñu demee ba Yàlla gàllankoor kenn nag, kenn ki la mën a teg. Waaw, bi Sonkoy tànn ñëpp mi ngi fi. Lu ko tax dafa am lu mu xamoon ci moom, lu mu xamoon ci moom ak lu mu gisoon ci moom ak lu mu ko ji. Kon nag dama jàpp ne ba muy wax ne bu nu xuloo ka njëkk ma delluwaat ci député ba nu xuloo, yow nga doon député Pastef kii doon ko, da ngeen di war di wax ne ñoom de bu nu xuloo woon, yaakaar naa ne sax yaakaaruma ni leen xuloo, wala man de bu nu xuloo woon la ñuy def dinaa ci dox tànk jàmm ba ñëpp xam ne dellusiwaat nañ. Te loolu ñaanuñu ko Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla ba bu ñoom bu nu xuloo ndax nin demee. Waaye boo nee diw nangam vraiment loolu te ci koo xam yow da ngaa war a defar, da ngaa war a wax ne ñoom de bu loolu demoon ba seytaane am ko duñ leen ci bàyyi, danañ taxaw ba nu mel ni mburoog soow, danañ fexe ba ñoom ñu jiw. Mais tàmbali jël position ci en tant que ab président, nga wax ko mu dégg ko, njabootam dégg ko. Du dëgg yëpp la ñuy wax ci biir terrain bi, ci biir di ko jëmale kilifa. Kilifa kenn du wax wax joo xam ne da nga koy jëmale ci moom mu doon wax joo, surtout même boo ko doon digal, gis loo ko war a digal lu baax la, waroo ko ko digale ci mbedd wala waroo koo corriger ci mbedd. Kon loolu jàpp naa ne ñi koy def nanuy moytu yooyu. Kilifa Yàlla moo ko def kilifa. Jomaay kenn mënut woon a tax ba du nekk président fii. Waaw, bu nu ajoon élection yi ba ne 2026 bii lañ koy def, Yàlla moom nee na woon dina tànn Jomaay mu nekk président. Dana ko jaarale tamit ci Ousmane Sonko ne tudd ci làmmañam ne kii nan ko def président. Loolu kenn mënu ci woon dara. Ousmane Sonko wax na fii ne man sax jàpp naa ne Jomaay at yi doonoon président sax moo gën ci réew mi, moo gën ci nangam. Loolu mu waxee noonu la demee. Yàlla mi xam li gën moo ne loolu moo gën, moo tax da koy nekk. Li xew ëllëg nag nanuy ñaan Yàlla mu doon lu rafet, te ñun ñuy gaat nga lu rafet di ca dox di ca jëm, ndax di gaat nga loo xamante ni ak di nit ki ngay natt ci boppam, natt ci sa bopp di ko wax. Kilifa daal dañ ko war di ko delloo kii. Man daal dëgg dëgg, surtout bu la Yàlla tànnalee kilifa gu yaru, gu teey, gu dal. Njuumte nag mënul ñàkk ci mbir, surtout njuumteel nguur. Nguur ni ko Yàlla organisé, feek duggoo ci mënoo koo xam, feek duggoo ci mënoo ci xam. Waaw, nguur feek duggoo ci na wax nguur ni muy soppee nit. Nan xool ñii ñu def ay ministère rek par ay bennati nit rek, ay bennati nit rek nin soppee, waxuma la kii rek, waaye directeur wala ñu def leen député rek soppeeku nan, wala ñu def leen dara lu fonction bu ñu yor rek, asama ku yor premier ministre wala ku yor nangam. Nanuy ñaan Yàlla, Yàlla da nga koy ñaan ak di yéene mu lay defal lu baax li nga bëgg. Nan ñaan Jomaay ak Sonko Yàlla mel leen ni muroog sow, Yàlla bu nu jéemoon a tàqali ko sax Yàlla bu nu ko man, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar. Man kàddu yi lay jëmale di taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhaanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg ci ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis, waaye nag bu dee wàllu ubbeeku lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci, na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak di dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.